Bismillahi samil alim. Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Mbokk yi, ñoo ngi leen di nuyuwaat, di leen ziar. Tey nag njëriñ li ñu indi moom, jigéen ñi ñoo ko moom, muy jigéen goo xamante ni suñu borom daa dogal amugo boroom kër, wala nga bëgg ko mu xaw laa të. Am na si ñoo xamante ni seeni moroom ñëpp dañuy am jëkkër, ñoom képp ko wax ak ñoom rek daal di bàyyi. Lii nag képp koo xamante ni def nga ko jiirub 20 fan, di nga am boroom kër wala di nga am nit ku wax ak yow lu leer ba takk des ci bismillahi taala. Def gi ngay def maanaam njëriñ lii dafay yokk sa daraja ci gis-gisu bépp nit, yokk sa valeur. Suñu borom dina la may maanaam li nga xamante ni mooy bayre ci képp koo xamante ni nit ku baax la bu am yéene fas la soxna. Niñ koy defee nag, xaatim bi ma indi danga koy bind, nga def sa tur ci digg bi, nga takk ko. Bu ko defee lii ma wax nii rek moom ngay fasoo zikkar diirub 20 fan. Soo ko mënul nag, mën ngaa wut ku la ko zikkara rek wala ku la ko wérdal diirub 20 fan yi. Loolee tamit day baax. Li nga xamante ni moom ngay bind, xawaatim bi ngay bind, def ci sa tur, nga takk ko diirub 20 fan, nga zikkar laaye ji nga xamante ni moom lañ tënkee xaatim bi di ka naxonnal yaquuta wal marjaan. Mi ngi nekk ci suratu Rahman aya 58. Suñu borom di ci wax melaw waa uru ay ni, di leen décrire ci melaw bu rafet, melaw bu rafet loolu ba di leen di melool ci wàllum maanaam lu ñuy wax wëttéen, melaw coton. Bu ko defee comme ni ma ko bindee ci écran bi, noonu koy wérdee. Yaa war duudu ngay wérd saa soo xëyee 2222. 2222 nag ni nga koy wérdee, dangay def soo wérdee 2 nga taxaw wérd ka naxu na yaquuta wal marjaan 20 yoon, nga wérd 20, nga wérdaat laay ji 20 yoon. Boo wérdaatee yaa war duudu tamit 200, nga bindaat laay, nga wérdaat laay ji 20 yoon. Boo ginnaaw loolu boo wérdaatee 1000, nga def 20 yoon laay ji, nga wérdaat ko mu jeex. Maanaam noonu nga koy dugalantee ba mu jeex. Waaye koo xamante ni suñu boroom mën na laa may nga matale lii nii, suñu boroom dina la may boroom kër, waaye boroom kër bi gën bi mu tànn, bi gën ci tànneef la lay may bi iznillahi taala. Ñoo ngi ñaan koo xam ne gën la chaîne mu abonné ngir buñ dugalee yeneen vidéo. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu.